Mbokki jullit yi, mbokki àdduna sëpp, ku dégg lii nag xam ne nag jóg jot na ci bi muy teel, ndax kàddu yii ni ñuy yëkkati, ku ko dégg xam ne ay nit njaay ñoo fi nekk, ñu am xam-xam, ñu ñu yar, ñoo xam ni ñu amal njariñ société bi lañ. Lii nag lu ko waral mooy seen kilifa gi nga xam ne moom la ñu am ñun ñëpp, muy Soxna Aida. Ay samba booy bëgg a ñëw def seeni pexe, te loolu Yàlla attanu ko, pexe ba sottiwul. Kon liñ fi nettal, li nga xam ne moo fi xew, àdduna sëpp di ko dégg, ñu bëgg koo oyofal, du la oyof. Le président de la République Macky Sall, yow la ñuy njëkk woo, yaag sa ministre de l'Intérieur ak mboolem koo xam ni jàmm ñor na ko ak nit ku bëgg jàmm, ndax lii mbooloo la yor ñu nekk ci ginnaawam, def loowu leen lu dul jàmm. Niñ ko nettalee, koo xam ni biñ nee suba la gàmmu la, ay samba booy dugg sa biir kër, bëgg laa faagaagal, fexel la, Yàlla muccal la ci, nga téye ko ngir lan? Jullit yépp mën a nekk jàmm ci guddik yonent bi. Nga dem ba ca suba sa wala bala gannaaw suba sa, nit ñi door koo yëg, kooku jàmm ñor na la. Ñu nekk ci ginnaawam nag, ñooñu doon def loola, lu mu leen jaral lu ko raw jaral na ko cantaakon yi ànd ak Soxna Aida. Kon nag li war mooy le président, Sénégal dëkku jàmm la. Soxna Aida ay ata ngi nii, wax ju ñaaw, saaga, menace. Léegi nag dépassé nañ loolu. Mooy lan? Bëgg koo ñëw faagaagal. Loolu nag ay Sénégalais lañ te ay citoyen lañ. Soxna Aida dafa ami taalibe, ami njaboot, ami soppe, am ñu ko bëgg, am ñoo xam ne dafa leen amal njariñ. Kon nag liñ bëgg mooy ñu aar ko, sàmm ko, defal ko jàmm ba mu nekk ci jàmm, ba li mu bëgg liggéeyal diine, liggéeyal ko lislaam, ànd ko sangam bi nga xam ne moo ko santoon, mu def ko ci kattanam, ci nu mu ko bëggee ak mboolem mi àndal ñëpp. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal soxna Boutar Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem ñi mu àndal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Baax na, yaa def lépp.
C'est bon, c'est bon.